Gën a baax. Loolu nag li may tey xutba gi, toll nañ ci réew moo xam ne xëccoo suuf xew na fi. Amul benn semaine booy jàpp télévision yi mbaa rajo yi mbaa nga lire journaux yi, doo dégg ñu naan nangam jël na suufu nangam, ne nangam, ña ngay takk seen morso yu xonq ya ngir seeni suuf ya. Yooyu yëpp, wallaahi, ku xamoon suuf ni nga ci soqee ko ak ni nga ciy delloo ëllëg ak boo deexee ni nga ciy dekkee ak suuf si nga dëkkee nim lay seedeel, wallaahi li ko noon doo xëccoo suuf. Nit ku nekk ci suuf la soqeekoo. Ñun de suñ maam Aadama ci la soqeekoo directement, ñun ji soqeekoo ci indirectement. Mooy ne Aadama ci suuf la soqeekoo, Yàllaa ko wax directement, ci la ko bind. Ku dul Aadama nag, maanaam yaa ngi soqeekoo ci matière ab suuf, ndax li nekk mën yu suuf gàncax la, produit yooyu nga lekk ci ceeb beeg dugub jeeg fruit ya, loola moo mën a formé wu, maanaam nekk mën yu ba nit mën caa sosoo. Kon koo gis rek, boo xee boo ne ko ci suuf rek nga soqee ko. Aadama nag moo ko jógee ko direct, ñun ñu bàyyee ko ci matière boo xam ne dafa bàyyee ko ci suuf. Kon nag li nga bàyyee ko te moom, boo dee loo rafet rafet, loo bëri bëri alal, ba dañuy gas ba mu xóot ñu sotti la ca. Soo amul sens, buñ toogee 3 fan buñ la sullee, fekk nga nëb ba soppeeku. Ba Seydina Xasan waxoon nañ ko ko cey Xasan, ni nga rafetee, mu ne billaahi su ma deexoon ba ngeen suul ma 3 fan, bu ngeen ma suulee dootu leen ma xàmmee. Su boobaa nag suuf soosu nga war a dee ñu suul la ci, bu yowmal xiyaamee tamit nga war cee dekkee, téye sa carnet jëf bi jëm ca péncam Yàlla ma. Wallaahi boo ko xamoon doo ko xëccoo. Même boo nekkoon ci dëgg sax, bu ko nit bëgg a xëccoo yow, nga def la Muawiya waxoon: toll naa ci mbaax ak ci oyof, kawar sax bu ko doon nit di xëccoog man du dagg. Ñu ne ko kawar ni mu oyofee, mu ne ah kay, lu tax? Mu ne moom buñ xëccee rek ma yolomal, ñoom tamit bu ñu yolomalee rek ma xëcci. Te mbir nag bu ko ñaar xëccee rek lay dagg, waaye bu ko kenn xëccoo du dagg ba yowmal xiyaam. Kon nit foofa la war a toll, ndax suuf si yonentu bi nee na ku ci jalgati sa moromam nit, waxul sax jullit, lu toll ni sebre, waxul hectare, waxul 2 hectare, waxul meetar, mu ne bu yowmal xiyaamee danañ la caqal juróom-ñaari suuf yépp nga xenu ko ci péncam Yàlla ma. Ca dama ñooy aadama ba ki mujj a dee, ñëpp jàkkaarloog diw, doomi diw, dëkk sëkk sàngam, moo sàccoon suufu jàngam ci dëkk sàngam, ñëpp ñëpp jàkkaarloog yow. Waxul benn suuf si nga sàcc de, mais ba ci juróom-ñaari li suuf la wax. Boo fi nekkee naan waaw loolu nu ma koy xenoo, loolu wax rek la. Ma ne koo dégg mu ne damaa bëgg a xenu, xattanu moo bëgg a xen boppam, mais Yàlla ku mu xen nga xenu. Alquran na ko wax: wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaamati. Te suuf ku ko xam doo ko xëccoo, dafa diis. Suuf dafa diis, bëri na ku koy xëccoo mu xëcc la. Maa la ko wax, bëri na kuy xëccoo.